Di nga ci gis naissance. Moo tax Yàlla bari jël exemple ci plante, ci semence. Donc je ne me trompe pas, bi may wax ne Yàlla il est plus cultivateur que magicien. Kazar'in akhraja shat'ahu fastawaa ala suuqihi, c'est extraordinaire. Benn pepp boo ji ci suuf, mu génn nekk gàncax, di màgg, di màgg, ba mu yàgg nekk gub, ba mu yàgg gub nga génneel la la nga jiwoon ci suuf. C'est extraordinaire ça. Alors nga gis nag léegi doom bi, bi ñu ko toqee, bi mu demee ba mat, la ko toqoon moo koy puus ba mu génn. Mais foog ñu dimbali ko. Mais ñay rawale du ñoom ñooy def doom bi ci biir, déedéet, dañ koy dimbali mu génn. Kii tarbiya ba ngay egg ci kaw, kii moom it liggéey boobu rek lay def, daf lay rawale, maanaam da lay génne ci mbindeef, puus la nga egg ci xadara Yàlla. Du moom moo la fay jëñal, déet, ci yoon wi la lay teg rek, dimbali la ba nga egg. Mais Yàlla moom kan moom moom lépp, moom mooy accueillir ku ko neex. Alors nga gis nag léegi énergie boobu nga xam ne moo ko amaloon, puus ko mu juddu, moo koy yëkkati ba mu mag, mu am lu ñuy wax croissance. Organes yi ci biti di croître, yi ci biir. Mais gis nga nit ki li koy sàkk moo koy rey. Xam nga li ñu koy sàkkee li loolu ak li ñu koy reyee li mi ngi ci moom. Mais c'est vrai, c'est vrai. Boo xoolee biologie humaine, domaine yi yëpp man dama ko xaw kii rek, waaye moom boo rombee boo nga xaw cee jëlee dara. Boo xoolee do nit ni muy formé, nga xam ne la koy sàkk man ca moom. Nañu waxante dëgg, toqab ndox, toqab maniw dong, ba mu yàgg nekk lumbab deret, ba mu yàgg nekk suuxu yàpp. Xam nga ndey ji lu ci part de responsabilité bi, c'est que tout simplement day dimbale ci gestation bi sur le plan de la nourriture, et cetera, et cetera. Mais moom ci boppam buy lekk du lekk pour na doom ji suur, moo noonu na suur moom. Dañoo waxante dëgg, parce que fa muy commencé foofu doo du koy mën naa fekk yëgu ko sax. Mais Yàlla ma ko amal moo def ay organe, dégg nga maam, def rakolam, branché ko ci suux bi, muy jot alimentation di développé wu. Mais la koy lay recevoir alimentation, di ko liggéey, di ko transformé, di ko def deret, di ko def ndox, di ko def vitamine, di fortifier, bay liggéey système nerveux bi nga xam ne foofu la ordre yi di jaar. Dégg ma alamul am mboolem li Yàlla programmé ci jaam day njëkk a defar d'abord système nerveux. Système nerveux bi mooy courant, foofu nga xam ne foofu la courant bi jaar. Ni Yàlla bëgg na bindoo, ma ngi koy wax, ma ngay jaar ca fil yooya di ñëw ca maanaam cerveau bi commencé di fonctionner, di distribuer organes yi, di tracé. Bët bi na génn, nopp bi na génn, loxo bi na tàlli. Mais yooyu yëpp c'est extraordinaire. Lii ndax doyul kéemaan? Moi je demande aux gens quel rôle l'homme a ci loolu. Waxuma la dara, mais boo lekkee ba suur rek déjà da ngay jaaxal wala doxantu wala dem defi leneen. Mais appareil digestif li koy kii ba mu rees ba pare nag, machine yooyu di ko téye, di ko liggéey, li ba def ko deret, li nga xam ne amul njëriñ ñu jaarale ko ci ay yeneen canalisation mu war a génn. Mais quand même, xam nga, c'est des choses très simples, parce que gars yi dañ tëb tëb rek ne ci ñaax gaawantu def ne passé nañ ko nag di wuti leneen. Mais foog ñu dellu si waat lii, il faut ñu wax ma lan la. Ah, nee nañ ma nature bi dafa am, comment on appelle ça, une force, un autre dynamisme, parce que dafa am dynamique boo xam ne ci la nature bi évoluer. Mais dynamisme bi, ah, macha Allah, ça répond à cette question. Non, non, fii la, salaamaaleykum, fii la. Ça répond à ma question. Li ma wax léegi, nit ki li koy sàkk man ca moom, kooku matérialiste dialectique ñu ngi ci salle bi, xam nañ li may wax. Matérialisme dialectique loolu la. Man tuuti laa ci rek tëj tëj ma ne ah Yàlla, parce que dañ ne nature bi dafa am ñaari force contradictoire yoo xam ne perpétuellement ñu ngi xeex. Alors saa yu ñu xeexee bii effacé wu, alors bu affirmation bi ak négation bi, je m'excuse hein, c'est bon, bu ñu lutter, je sais plus, je crois que c'est qu'est-ce qui se passe? Je ne sais pas si c'est la force affirmative, n'est-ce pas, qui anéantit la force négative, et ça devient une nouvelle affirmation boo xam ne qui contient deux forces, bii affirmatif la, bii.
Bi négatif, lutte bi continué waat. Alors ñu ne perpétuel mouvement boobu ci la nature di évoluer. Ma ne mais donc cette nature, elle est intelligente, c'est de l'intelligence. Te garab bu saxee garab rek lay nekk, mosu guñ gis garab dem ba yàgg nekk xeer, xëy rek montagne bi nekk na garab mango, déedéet, montagne rek ba foofu. Nit nit rek lay jur, golo golo rek lay jur, xaj xaj rek lay jur, mango saf suukar rek, kaani weex rek, limon forox rek. Baax na daal. Yii yëpp nag, alhamdulilah rabbil alamin. Soo gisee ñoom du ñu prêté wuñ ci attention, c'est parce que départ bi la ñu faussé. Faux départ moom, man dama doon wax ne faux départ, fausse arrivée. Mais am na ku ma wax démb ne ma faux départ gaa, même boo gagné dañ naan la baaxul, sa départ baaxul, parce que da nga kii te kii sifflé wuñ nga gaawantu kii. Faux départ moom baaxul. Ñoom faux départ lañ def, parce que gis nga, avant que l'univers n'existe, nee nañ c'est à la suite d'une explosion qu'ils appellent Big Bang, ñu ne ci la univers bi constitué wu. On est d'accord. Mais lu fi nekkoon ba explosé, sëñ bi, nañu ko wax. Et puis explosion mooy kalaate. Kalaate moom foo ko dégg rek day yàq, rajaxe dem yoonam. Waaye kalaate boo xam ne bi day taxaw ne point mètre, ngelaw lii teeku di baaj baaji baaj baaji ba mu yàgg di def pression, tàng tàng ba mu yàgg, tàng jër boo xam ne bi jéggi na day ba mu yàgg, ndox ne peut-être di wadd. Doole boobu di baras di balee ndox mi, di bale ba ndox mi nekk purit, purit boobu dem ba sës dëgër këj nekk suuf. Ñu ne ma explosé dafa kalaate. Lu kalaate kay day yàqu. Ay kalaate boo xam ne ci la lépp baaxee. Xamuñu te duñu laajte. Luy guddi boppam li ngeen di yër seen téere yi te ko gis.
Li ngeen di yër téere yi mi ngi seen wet, soriwul la ko leen xañaan, dem leen seeti Sidi Barxam. Ma ne loo leen di yër si téere yi mi ngi seen wet, soriwul la ko leen xañaan, dem leen seeti Sidi Barxam. Baay ba Yàlla di xamal xaalam ga, xale maam ba di baay, baay lañ bindee lawhul mahfuus. Sidi Barxam baay, ma ne Yàlla rus na. Sidi Barxam ba jamono bu ñaaw azal azalan ko damoon na Sidi Barxam baay.
Tax Baay moom, xam nga Baay ñëwul pour tali. Baay c'est un être humain, benn mbindeef boo xam ne nit la comme ñëpp, mais Yàlla wàcce ko pour mu wax moom mottali, mais mu matal liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Du caagee ne liggéey bi dafa manqué, du caagee ne liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa manqué. Wante nag gis nga li Yàlla programmé na feeñ. Su fekkente ne réceptacle ba kay dékku matagul, Yàlla du yàq. Il faut mu topp di tarbiye nature bi ba réceptacle ba yelloog may boobu mat, mu wàcc lool. Bu wàccee lool nag léegi mu nekkaat jéego bu bees, ainsi de suite. Moo tax yëpp mi ngi woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais yëpp feeñul.